Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag ba léegi dañuy continuer ak yéen ci wàllu daily life bi. Gëj nañ ci dugal lool vidéo, waaye nag bu ngeen xoolee dañuy nekkoon ci yeneen activité di dugal ay vidéo ci yooyu pour man ko leeral ba mu gën a leer. Di leen fàttali ba léegi, ku abonné gul te nga bëgg a jàng anglais, nga abonné ci seen bi. Tey nag vidéo bi ci lan lay wax? Maanaam when will Ali be free? Wow, kañ la Ali di am liberté? Maanaam Ali kañ lañ koy bàyyi? Dama ko def nag ci diggante comme ñaar ñuy waxtaan, ñu dajee, kenn ki di ko laaj ci Ali ay mbiram, mu koy tontu. Ci biir tontu yooyu nag ak waxtaan yooyu ci li ñu mënee am yenn vocabulaire yi ak xam fan lañ koy jëfandikoo, incha Allah, ba English speaking bi xaw a gën a woyof tuuti. Donc ñu bàyyi ko xel, dañ koy def noonu rek technique pour nga mën koo xam, waaye nekk loo xam ne donc lu am réel la, waaye lu ñuy def la ba kiy jàng bu concentré ci action bi rek muy day woyof ci moom pour mu mën ko comprendre. Comme ni ma koy waxee rek, saa su nekk vidéo bu nekk rek, même boo ci am benn phrase, jëfandikoo ko baax na ci.
What do you think about Ollie? What do you think about Ollie? What do you think about Ollie?
What do you think about Ali? What do you think about Ali? What do you think about me? Lan nga yaakaar ci Ali? What do you think about Ali? What do you think about yourself? Loo yaakaar ci sa bopp? What do you think about me? Lan nga yaakaar ci man? What do you think about Modou? Lan nga yaakaar ci Modou? What do you think? Lan nga yaakaar? What do you think about Ali? Lan nga yaakaar ci Ali? Ok. What do you think about this work? Lan nga yaakaar ci liggéey bi? What do you think mooy lan nga yaakaar ci loo bëgg a wax ne lan nga yaakaar ci am mbir. What do you think ngay wax, ok.
I don't know, Ollie. Who is Ollie? I don't know, Ollie. Who is Ollie? I don't know, Ollie. Who is Ollie?
I don't know Ali. Who is Ali? I don't know Mr. Ba. Who is Mr. Ba? Xamuma Ali. Kan mooy Ali? I don't know Fatou. Who is Fatou? Man xamuma Fatou. Kan mooy Fatou? I don't know you. Who are you? Xamuma la. Yow yaay kan? I don't know them. Who are they? Xamuma leen ñoom. Ñoom ñooy ñan? Kon who mooy ñan, mooy kan wala ñan. Dégg nga, nit nag lay remplace muy benn wala lu ëpp benn, waaye mbooloo bi danga naan who. Boo ne who are coming mooy ñan ñooy ñëw. Boo ne who is coming mooy kan mooy ñëw.
Ollie is my coworker. We work together. Ollie is my coworker. We work together. Ollie is my coworker. We work together.
Ali is my coworker. We work together. Dama indi ñaari moo yépp pour nga xam ko, ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy tekki. Ali maag moom ñooy liggéey ndoor. Coworker mooy ki ngay liggéey ak ndoor, ki nga bokk ak njaatige wala ki nga bokk ak place. Ak ki ngay liggéey ànd ak liggéey mooy we work together, comme ça ñoo ànd di liggéey, ñoo bokk liggéey bi. Dégg nga, Ali is my coworker. We work together.
What happened to him? What happened to him? What happened to him?
What happened to him? What happened to him? Lan moo ko dal? Lan moo xew ci moom? What happened to him?
He has been arrested the last month. He has been arrested the last month. He has been arrested the last month.
He has been arrested the last month. He has been arrested the last month.
Moom dañu ko jàppoon weer wi dee nii, weer bi passé lañu ko jàppoon. He has been arrested, dañu ko jàppoon. The last month mooy weer bi nga xam ne moo dee. The next month mooy weer bii ñëw ak seegul. This month mooy weer bi. Ok, last day mooy démb comme fan bi passé. Today mooy tey. Next day mooy suba, mooy tomorrow. Ok, he has been arrested, noonu nga mën a waxee she has been arrested bu doon jigéen.
What did he do? What did he do? What did he do?
What did he do mooy moom lan la def. What did he do? Moom lan la def. Bu dee jigéen nga ne what did she do? Ok, bu dee jigéen. Bu dee góor nga ne what did he do? Moom lan la def. Ok, what do you do? Yow lan ngay def? Mooy lay looy liggéey. Yenn saa yi bu ñu la what do you do mooy looy liggéey, dégg nga, looy def yow. Ok, what did you do mooy lan nga defoon.
I don't know what did he do. I don't know what did he do. I don't know what did he do.
I don't know what did he do. Man xamuma lu mu def wala xawma lan la def. I don't know what did he do. Man xamuma moom lan la def.
But he Was taken to the police. But he was taken to the police. But he was taken to the police.
He was taken to the police. But he was taken to the police. Waaye yóbbu woon nañu ko police ba. Waaye yóbbu woon nañu ko. Donc I am taken mooy dañ maa jël. I take mooy man maa jël. Past bi, I was taken to the hospital, dañ ma yóbbu woon hôpital. Gis nga, kooku nag ci passive voice la ci biir grammar bi. But he was taken to the hospital mooy yóbbu woon nañu ko hôpital.
What? Really? Seriously? What? Really? Seriously? What? Really? Seriously?
Ñetti baat yi yépp, what, really, seriously, yii yépp buñ la waxee lu la jaaxal wala loo bëgg leerlu, boo ko waxee rek ki doon wax ak yow dina expliquer, gën la koo dëggal wala mu gën la, wala bu fekkee dala doon nax mu bàyyi ko. Dégg nga, lan nga ne dëgg la, maanaam wóor na. What, nga ne yes, waaw, wala nga ne no, ah, I'm joking, dama lay nax rek. Really, dëgg la, nga ne no, I'm joking. Bu fekkee danga may nax, nga ne dama lay nax rek. Are you serious? Ah, seriously? What? Yes. What mooy lan, really mooy ndax loolu dëgg la.
What was he doing? What was he doing? What was he doing?
What was he doing? What was he doing? What was he doing? Moom lan la doon def? Moom lan la doon def? What was he doing? Moom lan la doon def ba ñu jàpp ko? Maanaam what was he doing? What were you doing? Loo doon def? What were they doing? Ñoom lan lañu doon def? Dégg nga, what was he doing? Bu dee góor, moom lan la doon def? Ndax ñu ngi ci aadi. Bu doon jigéen danga naan what was she doing? Moom lu mu doon def?
I don't know, because I was not with him. I don't know, because I was not with him. I don't know, because I was not with him.
I don't know because I was not with him. I don't know because I was not with him. Xamuma de Ndaxte nekkuma woon ak moom. I don't know mooy xamuma. I don't know you, xamuma la. I don't know him, xamuma ko de moom góor. I don't know her, xamuma ko moom jigéen. Because ndaxte I was not with him, ndax nekkuma woon ak moom. Bu doonee jigéen nga ne I was not with her, nekkuma woon ak moom. Bu dee mbooloo nga ne I was not with them, nekkuma woon ak ñoom. I was not with you mooy nekkuma woon ak yow. Ok, I don't know, xamuma, because I was not with him, ndaxte nekkuma woon ak
Some people said he was pickpocketing. Some people said he was pickpocketing. Some people said he was pickpocketing.
Some people said he was pickpocketing. Some people say he was pickpocketing. Am na ñu ne da doon tafu. Pickpocket, man, a boy, a girl mooy kiy tafu. Ok, pickpocketing mooy tafu. Boo xaajee baat bi muy pick mooy jël. Buñ ne pick up mooy jëlal, maanaam jëlal lii, jëlee ko ci suuf mu jëm ci kaw. Léegi nag pocket mooy poos. Buñ ne pickpocket mooy tafukat. Ok, kuy tafu wala jëmit wala tafu ci boppam. Some people mooy am na ñu ne. Some students, yenn élèves yi. Some teachers, yenn jàngalekat yi.
And the others said he was smoking. And the others said he was smoking. And the others said he was smoking.
And the others said he was smoking. And the others said he was smoking. And the others said he was smoking. The others mooy ñeneen ñi. Bu doon kenn danga naan the other mooy keneen, waaye the others bu dee mbooloo, gis nga s bi, mooy ñeneen ñi. Nañu ne da doon tux. He was smoking mooy da doon tux. I caught you, bett naa la. You were smoking, da nga doon.
He, I don't believe that. He, I don't believe that. He, I don't believe that.
He, I don't believe that. He, I don't believe that. He, I don't believe that. He, man gëmuma loolu. Believe mooy gëm. Boo ne I believe in God mooy gëm naa Yàlla. I believe in you mooy gëm naa la yow. I don't believe you, gëmuma la. I don't believe him, gëmuma ko moom bu dee góor. I don't believe her, gëmuma ko moom bu dee jigéen. Ah, I don't believe Modou, Modou gëmuma ko. Ok, I don't believe that, gëmuma loolu. I don't believe what you said, gëmuma li nga wax. Ah, I believe that, gëm naa loolu. Ok, I don't believe that, gëmuma loolu de. Do you believe that? Ndax gëm nga loolu? Yes, I believe that. Do you believe that? Ndax gëm nga loolu? No, I don't believe that.
No, don't deny that. No, don't deny that. No, don't deny that.
No, don't deny that. No, don't deny that. No, don't deny that. Déet, góor gi taxawal, bul weddi loolu. Don't deny, deny mooy weddi. Ok, comme doubt bi nga xam ne mooy firi douter. Ah, I have doubt about it. Oh no, I have doubt about it. Ok, no, don't deny that, bul weddi loolu.
Because Ollie is a good guy, I know him. Because Ollie is a good guy, I know him. Because Ollie is a good guy, I know him.
Déglu bu baax fii. Because Ali is a good guy, I know him. Because Ali is a good guy, Maanaam is a good boy wala is a good man. Moom daal Ali daal is a good guy, I know him. Bu doon Fatou, danga naan Fatou is a good girl wala good woman, I know her, ok.
But his friend is a bad guy. But his friend is a bad guy. But his friend is a bad guy.
But his friend is a bad guy. Dégg nga, dama profité indiwaale contraire bi, waaye xaritam bi baaxul de. But his friend is a good guy. Waaye moom xaritam bi baaxul, maanaam moom baax na waaye xaritam baaxul. But his friend is a bad guy. Moom daal xaritam bi moom baaxul, moom baax na mais xaritam baaxul. You are a good guy, you are a good man, mooy yow ku baax.
A bad friend can make you in the difficult situation. A bad friend can make you in the difficult situation. A bad friend can make you in the difficult situation.
A bad friend can make you in the difficult situation. A bad friend can make you in a difficult situation. Xarit bu bon mën na laa dugal ci guuta de, mën na laa dugal ci situation bu difficile. Ok, a bad friend can make you, mën na laa def, in the difficult situation, si situation bu jafe, bu difficile, boo xam ne doo ci mën a génn. Ok, a bad friend can make you in a difficult situation. Xarit bu baaxul mën na la dugal ci situation yu jafe. Ok, yaakaar naa leer na. Donc di ko déglu, di ko déglu, ndax nooy gën di ko dégloo rek di nga mën a am yenn baat yi, incha Allah. Thank you. Fii la ñuy yem kon ba beneen, incha Allah. Bye bye.